Ayca, mooy noonu, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di amaat mbégte ak kontaante jàkkaarloo yéen ci site bu mag bi di Lutte Motivation. Te nag ñu ngi fi nga xamante ne mooy Parcelles, seet si champion, seet si ndaanaan, seet si kenn koo xamante ni kenn dootu ko présenté ci làmb, muy Fourrière, le grand champion. Mu gëj a ñëw ci li nga xamante ne mooy làmb, kenn xamul nag ci lu mu ne. Moom lañ seet si tey, fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ne mooy carrière am, waxtaan ak moom tamit ci li nga xamante ne mooy actualité. Mbokk yi, dama koy bàyyi mu nuyoo yéen, bu ko defee ñu woy li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Le grand champion Fourrière, maa ngi lay ziar.
Waaw, bëgg naa leen, di naan auzu billah, bismillah, inna wali Yàlla. Di leen bëggee bu baax a baax, di bëggee mbokk internet yëpp, di bëggee waa Lutte Motivation nag, di leen bëggee bu baax a baax. Waaw, jafe woon na sax fan yi ñu génn, mais ba ngeen ñu wooyee rek, yéen moom dool ñu woo ñu leen di gàntal ci dara, loolu moo tax ñu ñëw. Di bëggee waa Grand Yoff yëpp nag, waaw, di leen nuyu bu baax a baax, di leen kontaane.
Si loon nekk mbër.
Waaw, ñu ngi si jàmm bu baax a baax, ndax boo ñëwee, boo ñu xoolee nga xam ne ñu ngi si jàmm, ñu ngi si lu ñu war a nekk, comprendre nga. Jaam ak pexem nag, Yàlla ak dogalam. Waaw, saa su ne Yàlla lu mu la may da nga ko koy nangu, nga xam ne loolu la quoi. Mais l'essentiel daal dee ciy nekk rek, aduna noonu la tëddoo daal.
Naka entraînement yeeg yooyu?
Waaw, entraînement yi, waaw, ñu ngi si kawam, ñu ngi si kawam. Waaw, ñu ngi si kawam bu baax a baax, di dóor, di xaar rek, Yàlla baax na daal.
Période bi naka nga dundee li nga xamante ne mooy làmb ak ci li nga xamante ne moom nga nekk ci defet yi nga xamante ne moom nga jógee, nan nga dundee li nga xamante ne mooy mbir bi?
Waaw, defet yi mën naa ne métti na trop, parce que moom Yàlla bu la tegee nattu rek, xëy na am na lu tax mu teg la ko quoi. Te ku mu gën a bëgg rek lay teg nattu. Waaw, mais man ku ne xam na, képp kuy dund làmb xam na kuy Fourrière. Waaw, xam na kuy Fourrière, mais wax baaxul daal, dañuy ñaan lu ci kanam rek mu daaxul lu ci lu ñu weesu daal. Mais àdduna nag moo tëddee, jàmbaar moom doo xaar ku la dimbali, yow nekk ci rek. Waaw, ndax fii moom ku ñu dimbali rek, xam nga di nga dem, te tamit Yàlla rek moo fi nekk daal, Yàlla nañ am ndimbalu Yàlla.
Léeg-léeg booy toog di gis say morom di bëre te bëre woo, loolu la lay def?
Non, du ma def dara, damay xam ne làmb tolluwaay la rek. Waaw, làmb tolluwaay la, te nag gis nañ fi ñoo xam ne tamit dem nañ tamit ba mu ñëwaat, ba ñu ñëwaatee dafa neex. Waaw, lépp tempo tempo la rek. Waaw, ndax ñun tolloon nañ gudd yoo xam ne xam nga foogoon nañ sax asamaan bu dee wàcc sax dañ koy téye mu taxaw. Xëy na booy yu bëri yu débuté yu bëri, yow noonu la, loolu laay wax ak ñoom, damay wax ak ñoom ci xel. Waaw, di kontaan ci waa Grand bu baax a baax, sûrement fan yi booy nu ñuy def loolu motivation la. Maanaam secteur bu amul concurrence rek, man jàpp naa ne foofu dara nekku fa, te secteur daa war di am concurrence. Comprendre, concurrence bi du question de ay bañante affaire yooyu de. Concurrence bi mooy maanaam ke sa morom bëre daan, yow nga ñëw bëre daan. Bu yàggee, waaw, ñuy reyante. Bu yàggee ku si nekk bu demee entraînement day xam lu koy xaar, day entraîne, da ciy teg ba xanam. Waaw, maa leen di kontaane bu baax a baax daal. Sama boy yi doon bëre yëpp. Waaw, ku ci mel ni ñoom Papa Bari Bari, ay Vieux Ngolo, ñoom Badara, xam nga gars yi bëri nañ daal, ku lim da ngay juum. Waaw, di kontaanee tamit suñu grand bu baax a baax, suñu capitaine Nandi Fall. Waaw, moom daanaka moom moo ñu tete bëre, ndax moom tey jii bu ñu demee sax ba ñuy tudd Fourrière, Fourrière dafa ñëwoon nekk booy bu ndaw ci biir écurie bi, muy bëree di bëree ba at année buy war a jot mu war a bëree, comprendre, dirigeant yi ne xaar na xaar, mu xaar ba tey jii nii mu jékki-jékki moom moo ñëw ba ci dirigeant yi, waxu ba ci dirigeant yi ne leen Fourrière bi pare na. Te boobu maa ngi doon lu ndaw, may génn di dem bëri ji, sama waajur yi nekk foofu noonu, xam nga ñuy jooy di tuur xewal, parce que boobu carrément damaa tuuti woon. Ma ñëw def ci année boobu noonu, def trois combats, trois victoires. Kon Nandi bu nekk capitaine rek, ñun mënuñu nekk lenn lu liet na am. Waaw, nekk ci ginnaawam. Te man pare naa tey jii, képp koo xam ne daan na Nandi, man dinaa ko amel na ma revanche. Di bëggee koo xam ne tamit, xam nga keroog laa doon dem di liggéey rek, mu dajanteeg man, ma yëg si machine, comprendre, mu taal teem ak sam, xam nga, jiitu ma ñëw taxaw wax ak man, comprendre nga, wax ak man ne ma salle bi ñaata nga koy inscrire, moo ko temps ak temps, mu ne ma naa ci jàpp ba ñëpp xam ne jàpp nañ. Te kooku dëkkul Grand Yoff, yéen war ngeen xam sax Abu Calambeer. Waaw, Abu, waaw, di ko bëggee bu baax a baax nag, ne ko du ma gën a gore, man naa si nekk ba mu xam ne nekk naa ci.
Taxawaayu mbëru Grand Yoff yi si sa côté, ndax yaa ngi sentir seeni présence si ñoom?
Waaw, ku ci mel ni kii Nandi Fall, moom suñu capitaine la.
Man moom chaque jour maa ngi ci ginnaawam rek, man liyam naa am laa. Moom xaw ma ko ko nangulul, waaye man moom dama ko mës a nangul. Parce que benn bis dañoo nekkoon sécurité di sécurité Mimi Touré boobu temps campagne kii la, campagne maire yi. Comprendre nga, ñu ñëw terrain gaal ga am lu fa am. Ñu ñëw, man kenn nettaloo, maa gisal sama bopp, ma ñëw fekk ko si séeréer yi, mu jàpp séeréer yi di daan benn par benn. Ma ne kii champion la. Bari Serigne Touba, te bu dul loolu sax dañoo yàgg teg ay drapeau mu koy jël biir Grand Yoff. Kon kooku noonu mënul lu dul dara, même bu nekkoon ay défaite la toog sax, ñun saa su ne dañ ko war a xoolee bëtu kii nii mooy suñu champion, ñun loolu lañ ko war a xoolee biir Grand Yoff. Waaw, pour kaaw keneen mooy Zarko. Waaw, Zarko man moom xam nga man moom dama direct, parce que su ma waxee lu bëri gars yi dañuy naan ay teg bët ak affaire yooyu, fekk demeewul noonu. Man dëgg laay wax. Maanaam tey jii ñu moom nu ñu ko doon xaaree Grand Yoff, moom doxewul noonu.
Moom Zarko.
Waaw, tey jii dafa war a uuf ay raxam. Gis nañu ay raxam ñu ngi ñëw te champion la, xëy na ëllëg ñun ñoo doon relève am. Kon tey jii nii moom mënul def dara lu dul jàppale ñu. Comprendre nga? Jàppale bi mooy lan? Mënul yëkkati xaalisam jox ñu, parce que mënu mbër du mobiliser ba mu yëkkati 100 000 ne ko am mu ngi nii. Comprendre nga? Jàppale bi mooy maanaam tey jii nii mu waaw sentir présence am, open press yi mu ñëw. Comprendre nga? Bu mbër amee combat benn jour wala ñaari jour yoo xam ne sax teewal na ko sax si entraînement am sax, ñu xam ne comme ay ñoom la dëgër nu ñu koy defee ñeneen. Mais moom daw làqu la, man dama koy wax.
Kon moom yéen santooroo leen seen bopp ci ki nga xamante ne mooy Zarko, mais gis nañ mu def benn sortie naan Dip Doundou Guiss amalul njëriñ waa Grand Yoff parce que dafa cof daw. Kon moom tamit li ngay wax ni moom lu Dip di dund, comme moom tamit moom lay dund wala?
Xam nga moom daa baax di wax rek. Waaw, man mënu ma wax si Dip Doundou Guiss, parce que man Dip mun naa ne man damaa fowandoog moom. Kon man lu ma am ci Dip moom xamul xaaj-xaajaat bi, parce que moom sorante na ak Dip. Mais man ci moom laa mën a wax, parce que maa ngi moom ñoo bokk métier bi ñuy def. Moom mooy daw laax bu mag a mag bi.
Moom Zarko.
Waaw, moom mooy daw laax bu mag a mag bi.
Loo nga wax loolu Fourrière?
Waaw, bu doomu Grand Yoff yaa ngi fi, moom moo la gën a xam champion yi. Comprendre nga? Xam na lu leen manqué. Entraînement ngay ñëw ne leen booy kaay dem entraînement, kaay dem fii ñu dem entraîner rey suñu bopp ànd ak moom, loolu rek leneen la.
Mais li ko gis ci école bëri na de moom.
Ci école bi boo ko gisee si boppam ngay gis muy vidéo de, ñu ngi koy gis yëpp, boppam nga koy gis muy vidéo.
Loolu tamit bu amee du ngeen dem waxtaan ak mbër mi ne ko kat ah mbër, comme que yow suñu grand nga, léeg-léeg bu ñu amee ay combat dañuy bëgg ngay teew di ñu jàppale ci contact yeeg yooyu noonu, bu dul sax da ngay génnee sa xaalis, mais nga ñuy jàppale ci contact yeeg yooyu ak entraînement yi.
Waaw, yow koo xam ne moo ñu
Léeg-léeg naa mbëri ndaw yi dañoo rëy de.
Yow koo xam ne moo ñu mag war ñu conseiller ñu koy conseiller, non kon loolu ñàkk jomam la.
Da ngeen di dem waxtaan ak moom.
Koo xam ne moo ñu mag laa la, moo ñu mag fuuf. Conseiller yu ñun ñu koy dem di ko conseiller, yow tamit foo ne tamit. Déedéet, am nga numéro am ngay waxtaan ak moom. Entraînement yi la war a ñëw ànd ak booy yi, comprendre nga? Jël grand bi yëpp boole leen, parce que moom instant yi moom foofu leader la. Moom dafa war a defar, foofu la war, foofu la toll quoi. Bu fa toll woon bu ñu wax ak moom, parce que am na ñeneen ñu nekk champion Grand Yoff.
Mais dégg naa 100% Grand Yoff dëgërul de.
Waaw, nu muy dëgëree?
Dëgërul.
Nan lay dëgëree rek? Ku nekk leader laa la wax, war a defar affaire yi, defaru ko.
Est-ce que du ngeen ko waxtaanee?
Waaw, loolu moom moo koy woote ñu waxtaanee ko rek, loolu la. Nan ni moom maa ngi koy bëggee bu baax a baax ak mobile. Ah, mobile moom mun naa ne mu ngi États-Unis, mais booy bu ci am combat la dina def tout ba lijjanti sa numéro. Booy bu ci am combat dina def tout ba lijjanti sa numéro, ne la booy néeg nii, comprendre nga? Loolu yëg-yëg la, te moom bu nekkee fii nii booy grand buy bëre mu ngi ci biir. Làmb dafa bëri ay façon quoi. Am na ñoo xam ne ay mbër lañ, am na ñoo xam ne ay waxkat lañ, wax moo leen may lu ñu am. Comprendre nga? Boo xoolee ay Balla Gaye, ay Modou Lo, ay ñoom ëmma ñu ñuy wax nii, ñooñu seen live dañ ko ñafe de. Waaw, nekku tal boobu ba ñuy nekk ay champion, ay médias yi sax bëriwul woon. Ñu koy fight di ko fight ba tey doon luñ doon. Kon ñooñu man mënu ma leen waxal dara, su ma leen waxalee dara day mel ni sama bopp laa ko waxal, ndax ñoom bu ñu wàññeekoo rek làmb day wàññeeku.
Faa ñu valoriser leen.
Foog ñu leen di valoriser. Comme damay dégg mobile de sama grand lu mu waxoon Messi, par exemple da nga doo ko gaañ sa arbitre siffleel ko, parce que moom ñu ngi koy valoriser.
Dañ koy protéger.
Dañ koy protéger, loolu mooy yoon. Mais ñun suñu mbëri ndaw yi ñooy jël di xalab ay kii, ay ñu si bëri laa lay wax, ay waxkat lañ.
Te di nga am di nga toll benn niveau boo xam ne yow booy bu ndaw, bu fekkee da ngaa bëgg a yóotu ci mag bi nga koy kiyee ci ay wax, saa su ne boo demee pression ngay bëree. Te ñoom ñëpp boo xoolee seen combat ay pression la ñuy bëree. Waaw, mooy bu fekkoon dañoo nar a wax ñu si bëri nag ay mer ngemb lañ, mooy maanaam dañuy sekk benn business, gisuma sam bopp ma kii affaire bandi la. Waaw, da ngay ñëw ñu teg la bandi, nga génn woo média yi expliqué, noonu lay demee.
Yow mi mbër mi, est-ce que léeg-léeg di nga ànd ak ay nit nga xewle, par exemple ki ngay àndal ñëwul, est-ce que war nga mën a génn ci site internet yi di àddu ci loolu di wax ba gars yi naan lii da ko waroon na ko waxtaane, waru ko woon génnee ci site internet rek yooyu noonu, ndax loolu lu war la comme li dal ki nga xamante ne mooy Fils de Balla, ndax loolu sortie boobu mu def, ndax loolu yoon la wala?
Waaw, Fils de Balla yow yaa ko fi tudd sax. Waaw, mais dafa am leneen loo xam ne mooy li may wax sama waa ko ñu bëri, sama gars yi may toogal, nit munoo ne ngiru dundam nga ne kii dafa baax. Tey jii benn fourrière bu génnoon wax ci moom sax nga génn wax dalaat ci kawam. Comme tey jii benn affaire bu ndaw warul mën a am rek nga toog di xaawi suturam. Est-ce que yaa ngi bàyyi xel lu may wax? Loolu du yëfu nit daal. Nit munoo xëy di naan daa baax, daa baax, daa baax, ñëpp naan kii dafa baax, nga xëy ne dafa bon. Kon yow la yaa war a xoolaat sa bopp. Champion wi lu koy tax a doon yaa koy jaayante, mais nekkul kenn moo la koy kii. Te moom Balla Gaye may na ko lenn loo xam ne nii moom xëy na dafa foog ne, mais moom Balla Gaye tey jii lu mu jege Balla Gaye may na ko code, parce que loolu la mbër bu mag di jëriñ mbër bu ndaw. Mais du question day yëkkati xaalis di jox. May code bi mooy maanaam tey jii foo seen Balla Gaye seen ko, lan la ñuy wax Fils de Balla mi ngi nee. Tey jii Fils de Balla, Balla Gaye moo tax ñu bëri xam ko. Waaw, dëgg la tamit mu ngi jaayante. Déedéet, du force de, parce que instant yi jamono bi toll na foo xam ne nii tamit képp ku la ñëwal rek sant ko gërëm ko, parce que temps dafa cher daal. Waaw, par exemple nga nekk si yitte yoo xam ne pour nga ñëw comprendre nga day jafe. Mais dafa am niveau boo xam ne boo fa tollee yow gars yi dañ la war di gis. Comprendre am na niveau boo xam ne tey jii dafa laaj defaru nga da nga war a raar. Comprendre nga ba tey jii gars yi dañuy naan ay mbër bi fan la nekk ak ay fan fu mu dugg di ke heure bu ñu la gisaatee dañoo war a gis yow beneen changement. Comprendre nga? Waaw, parce que man jàpp naa ne bu fekkee mag nga booy wax da nga war a wax pour gars yi naw la, mais doo wax sa pour sa coobare bopp rek. Comprendre da ngay wax wax boo xam ne dafa teggi ne fii ay ñoddi bandi yi, ban bandi nga gis mu nekk roi des arènes? Ba bu nekkoon affaire de bandi, Bathie Seras mooy doon champion. Fii ay bandi jaru fee jaay rek, ñii di jaay bandi ñëpp ay tapet lañ. Man maa la ko wax. Waaw, kuy jaay bandi fii nii yëpp ragal bu mag nga. En 2020 man ak Bébé Diène ñu ngi si lan 2023 ñu ne la màgget nga, paa nga.
Loolu lay wax.
Loolu retaan la ne espoir. Xanaa ñu koy wax ñoom jànguñu. Espoir de Grand Yoff di ko bind si t-shirt yi ñëpp di gis. Ah, ñu xëy jékki-jékki ñu ne la màgget nga.
Sénégalais nag moo gaaw wax sportif màgget nga.
Voilà, comme loolu lañ doon wax Nandi, parce que Nandi dafa teel a sob.
Waaw.
Man xam naa Nandi bu baax a baax.
Xale la, man kay benn meeram ko wax.
Lu garaaw laa lay wax, dafa teel a sob, teel a ës.
Dëgg la.
Nandi ku dafa ës.
Dëgg la.
Du dara moo tax ma lay wax de, te parce que yàgg naa ko wax.
Ndeysaan.
Jaayantekat la. Ko góor Yàlla la, bañ na ko ba lu muy wax ci média bëriwul.
Dëgg la.
Góor Yàlla mu ngi noonu. Di bëggee Abu Calambeer bu baax a baax.
Abu le grand promoteur.
Waaw, le grand promoteur.
Ndeysaan.
Moom promoteur la si yéen, mais man moom leneen la si man.
Dëgg la.
Voilà, di ko bëggee bu baax a baax. Di bëggee xama ki nga xam ne tamit mooy Paay bu Ndooy, maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Moom champion ba mu jàppee ba léegi bàyyiwul, di ko bëggee. Làmb nag dina toll foo xam ne nii ñu la doon jàppale ñu si bëri dañuy daw. Di jaale tamit Bébé Sey, di ko jaale bu baax a baax si waajuram bu góor, di ko jaale. Kooku moom daanaka man su ma demee ba téye ay millions ci làmb, comprendre nga, wala may waxaale promoteur di waxaale moom ay millions, Yàlla ak moom la, ndax moom moomu njëkk a génne xaalis bu bëri jëndal ma ko ay billets. Booy Grand Yoff yëpp dem, mooy combat maag Bébé Diène. Waaw, di ko bégee bu baax a baax.
Fu ngay jeexale?
Waaw, jeexal bi tamit di nuyuwaat waa Grand Yoff bu baax a baax rek. Waaw, di leen naan man moom comme lu gars yi di wax, Nekk sport en 2020, ah 2023, ñu ne màgget nga. Waaw, Yàlla baax na. Ñu ngi si, ñu ngi lu ci kanam daal rawuli bët. Nuyu tamit ki nga xam ne nii mooy sama benn copain xaas yi, maa lay bëggee bu baax a baax. Waaw, di ñaan tamit Grand Yoff, comme lii xam nga li nga xam ne am na parcelle moom Grand Yoff, mooy tey jii ñu am promoteur boo xam ne day yëkkati xaalis jox ko mbër yi, jëndal leen billet ñu dem stade. Dañ koy ñaan parce que loolu jombul Grand Yoff, comprendre? Promoteur boo xam ne day jël ay millions def ko ci biir Grand Yoff. Waaw, dañ koy ñaan bu baax a baax. Gis nañ kenn sax mu ngi góorgóorlu, comprendre? Moo am na lenn loo xam ne waxoon na ma ko sax, muy Fouta Production, am na lenn loo xam ne waxoon na ma ko sax te maa ngi koy gis. Du question la day tëgg bu doomu Grand Yoff wala dara, daa am lenn loo xam ne wax na mënu ma toog ci média di ko wax, mais moom bu fàttalikoo bañ dajee kii nii arène nationale, wax na ma ko. Waaw, ci lu muy doon ëllëg. Du question day lu muy tëgg ak dara, si lu muy ñëw doon ëllëg, te mu ngi ci tànk yooyu. Waaw, dañ koy ñaanal.
Ñu koy jaajëfal di ko kontaane, le grand promoteur.